Asalaamaaleykum gars yi, dañu naa leen daleen ak jàmm ci Sen Sport 221. Dañu koy doore ak mbirum transfert ki nga xamante ni mooy Sadio Mané, l'international sénégalais. Moom nag kayiti xibaar dañoo biral tey ji ne déggoo am na ci diggante joueur bi ci boppam ak ñi di waa Bayern Munich. Bu ñu sukkandikoo ci journaliste Sky Sport bi di Fabrizio Romano, dal di ci ñëw, xam na ne déggoo moom am na ci diggante ki nga xamante ne mooy Sadio Mané ak Bayern, maanaam 3 ati contrat yi nga xam ne moom la ñu doon wax ne moom la Bayern dal di tegal kii di Sadio Mané ak lu aju ci wàllum salaire. Loolu moom déggoo am na ci seen diggante, foofu leer na. Lan moo des mooy offre bu mujj bi nga xam ne Bayern Munich ñu ngi ko war a def ci Liverpool, te ñu jàpp ne dina nekk entre 35 jàpp 40 millions d'euros. Nga xamante ne ci loolu la ñu jàpp ne sax accord dina am ci diggante ñaari club bi. Foofu la liggéey bi des fi mu ne nii, mais diggante joueur bi ci boppam ak Bayern leer na, déggoo am na ci seen diggante. Kay di xibaar bi mu ngi woy di biral ne ki nga xamante ne mooy Sadio Mané dafa am yeneen i club yoo xamante ni ci Espagne bëggoon nañu ko de. Club bi mel ni, voilà, comme yéen a ngi ko dégg, club bi mel ni ay Real wala Barça ak yeneen i club ci Espagne. Ñu ngi itam am na yeneen i club yoo xam ne bëggoon nañu ko ci Italie, waaye moom Sadio Mané dafa wax Liverpool ci lu leer ne moom Bayern Munich la bëgg a dem. Loolu moo tax yeneen club yëpp taxawee nele di seetaan li nga xamante ne mooy xew entre Bayern ak Liverpool. Léegi comme ni ngeen ko xamee, déggoo am na ci diggante joueur bi ak Bayern, comme ni ñu leen ko waxee, mu des ci diggante ñaari club yi, te loolu jàpp nañu ne fan yu néew dinañu ko wan gannaaw, ndax offre bu mujj bi nga xamante ne jàpp nañu ne Liverpool dinañu ko accepté, Bayern dinañu ko def ci fan yu néew. Ki nga xamante ne mooy Yves Bissouma, moom kay di xibaar dañoo biral ne kat jamono bi moom tamit ak ñi waa Tottenham déggoo am na ci seen diggante. Diggante Brighton sax ak Tottenham déggoo am na ca. Transfert boobule ñu ngi ci, dégg nga moom, final stage. Voilà, jàpp nañu ne fi mu ne nii maanaam ay réglage yu ndaw moo des rek, su ko defee ñu daal di mën a officialiser transfert boobu. Yves Bissouma nekkoon foofu nga xamante ne mooy ca Brighton, international malien, di joueur bu xarañ boo xamante ne bëri na club yi ko doon topp, ay club yu mel ni Manchester bëggoon nañu ko. Kayiti xibaar biral nañu ne Tottenham moo ci teg loxo, déggoo am na ci diggante ñaari club yi. Fii mu ne nii ñu ngi ci réglage yu mujj yi, comme ça ñu mën a officialiser li nga xamante ne mooy transfert boobule. Ki nga xamante ne mooy Jules Koundé nag, moom kay di xibaar dañoo biral ne moom diggante mag Chelsea Football Club ak Newcastle United, ndax mooy ñaari club yi nga xam ne ñoo ngi koy topp foofu la ci Angleterre. Kay di xibaar biral nañu ne fii mu ne nii Barcelone amaan na moom it mu am ci loxo, ndax kat kay di xibaar bi li mu biral mooy ñaari club yi anglais yi wane nañ seen bëgg-bëgg de, muy Chelsea ak Newcastle United yëpp pare nañu ngir fay li nga xamante ne mooy clause libératoire mbile. Waaye ki nga xamante ne mooy Jules Koundé moom li nga xam ne moo ko gënal mooy des foofu la ci Espagne, te kay di xibaar biral nañu ne doolu dara lu dul Barcelone gi nga xam ne dégg gëm na ne ñu ngi ko bëgg ba léegi, moo tax mu des foofu la ci Espagne jouer pour Barcelone moo ko gënal muy dem Angleterre. Bu ñu sukkandikoo ci kay di xibaar di Mundo Deportivo moo ko xamle. Kon Barcelone bu fekkente ne ñoom bëgg nañu joueur bi def li ñu war a def, ñoom ñoo ciy jot, ndax kat joueur bi li ko gënal mooy des foofu la ci Espagne. Kay di xibaar bi sax mu ngi biral ne Barça fi mu ne ni ñoom song nañ wax seen diggante ak FC Séville ngir war a mën a signer joueur bi le ngir mu war a des foofu la ci Espagne, comme ni ko kay di xibaar bi biralee. Memphis Depay mooy ñaareelu joueur bi ëpp lu mu dugal ak équipe nationale bu Hollande. Voilà, moom mooy ñaareelu joueur bi ëpp lu mu dugal ak équipe nationale bu Hollande, ndax dab na ki nga xamante ne mooy Jan Huntelaar, lu toll ci 42 bi daal dina koy marqué, moom kii di Memphis Depay di attaquant wu FC Barcelone. Kon fii mu ne 8 bal moo dox digganteem ak kii di Van Persie mi nga xamante ne moo ëpp lu mu dugal ak équipe boobu di, dégg nga maam, ñii di waa Hollande. Romelu Lukaku moom lu aju ci transfert am, kay di xibaar bi biral nañu ne fii mu ne nii moom jàpp nañu ne li ci des bareetul, waaye nag fi li nga xamante ne moo aju ci diggante ñaari club yi moom déggoo amagul diggante Chelsea ak Inter de Milan. Chelsea Football Club li muy laaj Inter pareegul ngir def ko. Kay di xibaar biral na nag ñii di Inter ñu ngi pousse ngir jot ci Lukaku. Lukaku si jëm boppam itam mu ngi pousse ngir war a mën a génn club boobu di Chelsea ngir dem Inter, ndax fii mu ne nii bu ñu sukkandikoo ci kay di xibaar bi moom Lukaku delluwaat Inter rek rek moo des ci, moo nekk ci boppam. Pare na sax ngir wàññi li nga xamante ne mooy salaire am ngir delluwaat Inter de Milan, comme li nga xamante ne noonu la ko kay di xibaar bi biralee. Jamono bi Chelsea, Lukaku ci boppam ak Inter de Milan yëpp ñu ngi pousse ngir su ko defee ñu daal di mën a wan ginnaaw li aju ci transfert boobule. Real Madrid moom joueur bi nga xamante ne ñooñu ko doon topp te muy international anglais bi nga xamante ne mooy Jude Bellingham. Bellingham nag di xibaar bi biral na ne fii mu ne nii moom digganteem ak Real Madrid mën naa nekk rek 90 millions d'euros nag moom la ñuy xaar ci transfert boobu. Real bu bëggee signé joueur bi di Bellingham nekk foofu la ca Dortmund, lu mu gàtt gàtt dinañu teg lu toll ci 90 millions d'euros ci table ji. Waaye même bu ñu ko signé woon ren sax du mën a ñëw foofu la ca Real fekk ki nga xamante ne mooy Vinicius Junior jotul li nga xamante ne mooy passeport, dégg nga maam, espagnol am, ndax xam ngeen ne ñi nga xamante ne Di Angleterre léegi bokkatuñ ci li nga xamante ne mooy Union européenne bi. Comme noonu la demee nag, ñoom ak brésilien yeeg ñeneen ñi nga xam ne dañoo jógee Asie ak ya ca aju, ñoom képp, ñoom ñëpp a yem. Voilà, kon Bellingham, donte ne Europe la dëkk, te comme ñoom dëkkam di Angleterre nekkatuñ ci li nga xamante ni mooy Union européenne bi, boo ko Real Madrid signé woon, fekk Vinicius jotul li nga xamante ne mooy passeport am boobule, mënul jouer pour Real. Moo tax bu ko Real signé, nu mu def dina ko fa, dina ko bàyyi Dortmund, mbaa mu seet neneen nu mu ko def ba 2023 muy soog a mën a ñëw Real Madrid, waaye mënul ñëw mukk football Real Madrid ni ki atum ren bi de, comme ni ko kayiti xibaar dal di birale. Voilà gars yi, loolu la fi gënoon fees ci tënkum xibaar. Continuer leen di suivre Sen Sport 221, the best sport news channel.